Diomaye Faye amul lenn lu muy traîner ci loi bi, da ko war a promulguer. Sinon ñoom dinañ jël seen responsabilité.
Dëgg la.
Bi mu demee ba xam ne référendum munu ci dara te moom ñemewul promulguer loi bi, mu daaw ne référendum rek lañ yàkkamti, yàkkamti wu ko. Bu ko mënoon a promulguer, jaay doole Diomaye da koy def, waaye xam na ne bis bu ko promulguer, moom ak seesam boobu la Diomaye di boole taxañ moom. Moom xam na loolu de. Muy jaay yëfu nandite naan waa léegi référendum bi nañ gaawantu, nañ yàkkamti naa ko nangam. Fee la jékki-jékki woon ne report élection du fi am rek, société civile bi ñenn ñi topp ci report, report, yàpp nit ñi. Te ku ne xam na ni déggul fu ñuy waxtaane sax waxu report élection. Te élection yi cumulé législative yi ak kii yi nu mu tudd sax, local yi moo gën. Parce que xaalis amul ci réew mi.
Local yi.
Fi mu ne nii ñoom rek ñoo am xaalis, ñoom ñuy nguuru.
Est-ce que du fa lañ jëm sax?
C'est là même référendum bi sax buñ ci mënee taxañaale, taxañaale mënoon nañ ko ci bërëŋaale. Ñu am benn élection taxañ ko xolal. Te référendum Diomaye lii Sonko kii na ci na xolal réforme yi du lii kese de. Indépendance de la justice dañ ko soxla. Fatou, li paradoxal mooy Sénégal ñaari pouvoir moo, ñetti pouvoir moo fi am. Exécutif, législatif, justice.
Judiciaire.
Mais léegi justice boobu noo koy wutale ministre ko kay? Kon léegi nekkatul pouvoir bu indépendant. Assemblée dafa am ministre.
Ça c'est vrai.
Est-ce que da nga dégg ministre de l'Assemblée nationale? Dégg nga ko?
Déedéet, amul, amul.
Pouvoir bu ñu bàyyee boppam la muy doxal di def lu leen neex, tax ñu mën a dugal Ousmane Sonko te kenn mënu koo génne fa mu nekk. Kon justice bi war nañ ko mën a defaraat, defaraat ba waaw, war nañ ko defaraat, defaraat boo xam ne duñ am ministre, dañ leen di bàyyi ñuy doxal seen cëggul guy, ñu encadré leen nag.
Moo tax ñu war a def
Président di leen contrôler. Mën nañ leen encadré ba benn magistrat doo ci jël sa doole di ko jëfandikoo ci kaw askan bi. Réforme yooyu yëpp mën nañ ko dugalaale ci lii. Mais xoolal Sonko li muy réformer lépp, li mu bari bari laalul loolu. Pourtant mënoon na ko réformer waale de. Nii mu yàkkamti affaire bi Mënoon na cee dugal indépendance de la justice.
Loolu jaaxal na nit ñi de.
Mënoon na cee dugal lépp li askan bi di laaj, da ko cee waroon a dugal. Waroon na cee dugal Fatou Kama mi yor électeur war a mën a dem saisir Conseil constitutionnel ni ko Babacar ba defee. Ne ko nangam laay laaj te Conseil constitutionnel war koo tontu. Loolu yëpp waroon nañ ko ci tënk dugal ko ci longue détention yi yëpp waroon nañ ko defaale instruction yi ñu yóbbu nit ñi di leen fa fàtte, ñu encadré ko, encadré ba pare ñàkk suñu réew yu réforme yëpp Sonko def ko la ko arrangé la def moo yokk doole primature tam, parce que dafay yaakaar dellu maanaam lu loi bi bu Diomaye juuma na promulgué ko, Sonko day xëy na député yi voté leen motion, imposé leen ma man premier ministre, ñu imposé waat ko mu am doole ci kaw Diomaye di cëppi cëppi. Stratégie boobu la tegoon te ca la nekk ba tey génn ca. Moo tax référendum bi président Diomaye lii loi bi na ko lem ba mu jekk taxañ, bu ci mënta yokk yi ma wax na ko taxañ dugal ci tiroir bi jëm 2030 moo xam.
Ah, boobu de doxul.
Bu mu ko promis bu Ousmane Sonko xataraayoo moo xam.
En tout cas Abdou, ñu bëri sax, ñu bëri jàpp nañ ne taxañ dugal ci tiroir boobu président def na ko ba pare, parce que réorganisation yi ñu gis muy def dafa mel ne si dafay dem ci peut-être jël temps am ba ñu àgg ci mois de décembre mu mën a am nekk dans les délais pour mën a dissoudre Assemblée nationale. Par exemple janvier 2027 mën nañu gis local ak législative ñu boole ko mu nekk ay élections. Donc loolu tamit dafay dëggal ni ñu bëri jàpp nañu ne réforme yii ñu def du am benn suite, du am suivi.
Man de am naa ci yaakaar parce que nag Sénégal lii gis naa keroog seen ancien allié bi capitaine Touré sax génn na boole ko ci ñi génn bari na de. Tey xam naa ne boo moytuwul ñoom Waly Diouf Bodiang ak Dame Mbodj ciy topp, boo moytu ca Diomaye président lañ jëm. Dama ne damay mbalak rek nag. Bala ñu naan bala ñu xëy xëy dem fii Bala ñoo xëy xëy dem fii ñu naan ngeer waxoon na ko, damay mbalak rek nag dama ne.
Surprise yi mën na bëri nag, mën na jógee fu ne nag. Abdou Nguer a ko wax. Da nga ne c'est une possibilité, mën na nekk.
Dama ne. Tout est possible nag en politique.
Ouais, tout est possible.
Tout est possible. Capitaine Touré gis nga keroog li mu wax, dane urgence amul ci réew mi, lu tax ñuy def ay réforme.
Réforme, ouais.
Te wax na dëgg, urgence yi lii ma la wax faatu la mooy demu seen doomu jàmbur yi nekk ci kaso bi te ñi leen fa téye, maanaam parquet bi leen fa téye, exécutif bi di ko jox ay kii ay ordre. Maanaam tey procureur bu ko ministre bi saisiré da lay day mën a jàpp ku ko neex. Jàppal ministre bi ku ko neex day def sax du moom mooy jàpp, day jàppal ministre bi parce que ministre bi bëgg mu jàppal ko. Loolu nag pour loolu dañ ko waroon a boole waat ci réforme yi te loolu urgence.
Day dem ba loolu lay niiru,
Loolu urgence sax. Maanaam loolu moo nekk urgence nii parce que Sénégal am na ay magistrats yu digne yu jàngi ba ñëw am seeni diplôme, mais exécutif bi moo leen sonal. Parce que ñooy joxe yenn instruction yoo xam ne ñoom duñ ko bañ a jëfee, dañuy am obligation jëfe ko, te buñ ko jëfee coow li ci ñoom lay këpp waat. Ñoom ñoo lii may wax ni ñoo ma ko gën a soxla mooy indépendance.
Parce que man d'accord ma woon sax ci ni Diomaye waxoon que ne am na magistrat yu ne bu ma génn. Man jaakaaruma ne magistrat dina dem jàngi ba ñëw yor ay diplôme, mën a doxal boppam. Député di doxal boppam, magistrat ne man mënumaa dem ak sama bopp, loolu moom mënuma koo nangu. Te magistrat bu taxawoon wax ko, man la gëmoo sa bopp yow. Parce que nit ku gëm boppam, dem jàngi, xam lépp, gën a xam président bi sax droit, yow war nga mën a jiite justice boobu. Mais loolu mooy urgence yi, mooy seen réforme yi moom urgence. Diomaye na ko taxañ vraiment, roofal ñu ko ci tiroir bi. Lañ waxtaane woon jam ñaajo moo gën a nekk urgence te jëfuñu ci dara. Amuñu benn njëriñ nag vraiment seen réforme yi. Waaw, boobu ëppaloon njëriñ ci ñun quoi.
Waaye moo ëppal ñëpp njëriñ, muy li nga xamante ne moom mooy génnu président de la République ci Conseil supérieur de la magistrature ak yi ni mel. Alors par rapport ak li nga xamante ne peut-être moom mooy màggal Daaru Xuddoos bi nga doon wax léegi nii, nga xam ne nag kaddu yi nga xam ne moom la fa kilifa ya yëkkati, bokk na ci mbirum ki nga xamante ne moom mooy Khadim Ba bi nga xamante ne 21 mois ou 22 mois ngi nii mu ngi nekk ci biir kaso bi. Abdou Nguer, boobaak léegi ñii jàpp nañu ne peut-être ñi nga xamante ne moom mooy ministre des finances moom moo war a def ay mbir, moom mi nga xam ne mooy arbitre bi diggante douane ak Khadim Ba, ndax moom mooy autorité administrative bi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay sew-sew la yu nekk ci biir te mu amal askan wi njëriñ. Donte mi ngi ci biir kaso bi, terewul loxoom dem na ci màggal gi am niki démb foofu ca Daaru Xuddoos.
Maanaam demu nekku Khadim Ba kaso ak ñeneen ñu mel ne moom dafa juralul Sénégal dara. Daf ñoo perte loo. Maanaam maa ngi ñëw, xoolal sànq bi may wax ci BTP bi sax, dama ci waroon a boole homme d'affaires yi ñuy jàpp, confisquer seeni biens, seeni entreprise yàqu. Nga xool lim ñu yàqal. Te attention, gis nga tëj homme d'affaires, xam nga lu tax mu garaaw? Man Fatou damay nekk congolais, nekk homme d'affaires. Fatou nga nekk sénégalaise, nekk femme d'affaires. Amin ngay gérer milliard, may gérer milliard. Xamoo Congo, man maa xam Congo. Soo ñëwee ne ma: "Ah, dama bëgg a investir Congo", ma ne yii Congo moom tubaarkàlla, fii amul jaay doole, amul, rafetal dëkk bi, taaral ko, nga ñëw investir. Jël 25 congolais wala nga jël 100 congolais ñu lay liggéeyal. 100 congolais yi, ku ne am nga 100 famille, économie Congo di dox. Man ma nekk, man nga nekk Sénégal, ma ne la: "Fatou, ah, c'est yor naa 100 milliards, dama ko bëgg a investir Sénégal parce que gis naa si." Nga ne ma: "Yoo, bu ci dugg, ñii boo fi indee sa xaalis dañ lay jaay doole, tëj la ci kaso bi, réew bi amul sécurité." Ma jëlaat sama xaalis dem Burkina Faso. Kuy perte?
Sénégal.
Tey Khadim Ba tey homme d'affaires bu mu mën a déggaloon bitim réew, nga ne ko dama war a importer ay bateau di indi ci réew mi, danaan la wu man li ma duwaan def. Bu dee keneen la, naan la li ma duwaan def, dañ maa jaay doole, dugal ma ci kaso bi, bu ko xalaat. Samuel Sarr noonu, Dan Sarr noonu, ñu Farba Ngom bi homme d'affaires la noonu, keneen ak keneen noonu. Kan mooy perte léegi? Kan mooy perte?
Réew mi Mooy perte.
Ñun léegi imaginel Tahirou Sarr ñaata nit la employé? Farba Ngom li muy nekk politicien yëpp employé nay nit. Khadim Ba ñaata nit la employé? Mahmadane Sarr ñaata nit la employé? Nu mu tuddati sax, ñi ci kaso bi du ñu jeex ak ñi ñu tëjoon. Ñaata nit la Samuel Sarr employé seen centrale bii ñu defar? Te problème courant bii nga xam ne ci lañ nekk, Khadim Ba rôle bi ci joué woon kenn dafa xamul lan la. Te Sénégal xuy kamaj mu ngi fa commencé.